Waaye dañoo déggoon Papa Sembène bu jógee Parcelle topp ko bruit bi, ñu jékki-jékki gisatuñu Papa Sembène, lan la?
Dara, dañoo nekk ndaw rek. Waaw, nekkoon si yoon comme ni nga ko waxee rek, nekkoon si lancé, waaw, lancé bu baax. Ba léegi nag ñu si lancé boobu parce que jóguñu si, gëm-gëm la rek. Waaw, ay ndog-ndog ñëwoon suñu kaw ak blessure, looloo taxoon ñu toog boobu ba léegi di faju, mais saa yi moom pare nañ, ñu ngi sant bu baax.
Papa Sembène ak école de lutte Papa Dame Mbaye, lan la ñuy waaj?
Waaw, beneen sam retour quoi. Waaw, retour. Waaw, ñuy waaj bu baax, di nuyu tamit waa équipe Pape Dame Mbaye bu baax a baax, su mel ni sama coach nekka. Waaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu mbëri fa nekk, Kaana Baas, Talla Gaynde, Leyti, Jean. Waaw, gars yi daal maa ngi nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn.
Papa, ndax ñu ngi wax say combat?
Waaw, ñu ngi wax samay combat, mais man maa def maa basta quoi, parce que dama nekk ndaw tey, Yàlla dénk ma lu bari, ma dénk ma dëkk si benn quartier boo xam ne nii quartier bu ndaw la daanaka. Waaw, bëri woon, bëri na samay mag yi fa nekk, mais dañuy naan Yàlla lu mu namm si jaam ji rek lay teg si jaam bi. Xëy na coow topp na ma, waaw, mais daal ñi ngi góorgóorlu daal di waaj retour, incha Allah.
Tey ci 2026 bi, bu ñu waxoon Papa Sembène dañ lay jox combat, ndax dina ko jël?
Waaw, nii ni moom damay déglu samay staff rek, parce que saa yi moom dootuma jug di dugg si leneen loo xam ne tey jii nii lu may sonal la quoi. Waaw, maa leen di déglu, di déglu tamit samay coach. Suñ gisee ni pare naa pour bëre rek, lu ñu wax rek loolu laay def quoi.
Ok. Papa Sembène, comme ni nga ko waxee ba tey, dama ciy samp taxaw. Papa, ñu ne Parcelle, coow bi nga fa amoon ci xale, daanaka dañ doon gis ni futur Modou Lo. Taxawaay bi lan la quoi? Ñàkkoon xam dayo bi la wala ñàkkoon fonk làmb wala?
Waaw, boobu dañoo nekk xale rek. Waaw, xale rek, parce que tey jii nii moom di nga nekk xale, Yàlla dénk la loo xam ne amaana doo xam ba en plus xam ne suñ lay wax doo nangu dégg, mais sant Yàlla parce que dem nañ ba tey màgg nañ, xam nañ lu baax, xam nañ lu bon. Waaw, kon instant bi leen la moo des ñu focus sa suñu carrière, xam suñu bopp, lépp loo xam ne tey jii nii moo ñu doon yàqal ak duñu baare daal, ñu bañ see tegaat suñu tànk. Waaw, loolu la rek.
Mbër lu koy may chance ci carrière?
Mbër.
Parce que am nga tolof tolof yoo jaar, defe naa ni expérience doote loo doon xale.
Waaw.
Expérience ñëw na.
Moo tax tey jii nii yooyu sax soo ma si laaj nii sax di nga yàq émission bi, parce que dund naa lu metti daal. Nekk naa xale, waaw, dund lu metti, dund lu metti.
Waaw.
Mais maa ngi sant sama yaay bu baax.
Après.
Maa ngi sant sama yaay bu baax, di sant sama maam, di ko ñaanal sama maam, maa ngi koy ñaanal bu baax, Omar Samb. Waaw, di ñaanal sama maam yi fa jóge yëpp. Waaw, ku si mel ni sama maam Gensiri, maam Papa Dam, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal.
Waaw, jaw dama koy dagg ñëw quoi. Donte am na ay tolof tolof, am na luñ ci yëg, am na loo xam moom moo koy yëg. Tey nga toog gis mbër mu ndaw waxee nii tey direct yëg-yëg bi quoi.
Waaw, xam nga day galaay làmb à chaque fois mel dafa metti, te rawatina espoir yi dañoo war di leen jàppale.
Dëgg la.
Ndax bu fekkee da nga nekk ndaw, gis ay discipline yu bari ci réew mi, nga boycotté yëpp, taamu li nga xamante ni moom mooy làmb. Kon yoon la à ce que ñu appuyer la, lépp loo xamante ni soxla nga ko ci sa carrière, ñu jàppale la. Wax na ko léegi, dootul tëb rek dugg ci loo xamante ni xamu ko. Te mbër dëgg nag day am kilifa.
Dëgg la.
Waaw, fii moom boo amul kilifa rek dina di sa kilifa.
Dëgg la.
Waaw, te vraiment Papa Sembène champion la boo xamante ni man départ am dama gisoon départ boo xamante ni départ maanaam moo waroon, maanaam lu tax carrière am xaw a, maanaam lu tax carrière am xaw a am lenteur bi, man lu ma jaaxal la ci carrière am.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax xale yi ëppoon coow Parcelle la bokk. Waaw, ci ay début am lu ma fekkee nag stade Iba Mar Diop.
Xam naa ci dara.
Comprendre nga, man juste rek j'ai une question pour lui, mooy Papa, sa carrière pour yow lenteur bi mu am nii lan la exact?
Waaw, ñu tontu.
Waaw, diis woon teguñu tànk, teguñu tànk, nekk xale comme li nga wax rek. Waaw, affaire yi bari trop. Waaw, nit ñi di ñëw tey, doo xam tey ñi nga war a àndal wala tey ñi nga war a toogal. Doo comprendre daal. Yow da ngay jàpp ni tey li nga nekk nii du mus a jeex. Waaw, Yàlla jox na la ko rek. Du mus a jeex te alors que loolu amul.
Est-ce que aussi amoon nga plan de carrière?
Waaw, bu baax, bu baax ba nii. Parce que man tey sama yaay rek mooy sama problème, kon bàyyi naa làmb quoi.
Dëgg la.
Parce que am naa si blessure boo xam ne musuma woon jàpp ni tey dinaa bëriwaat. Fii ma toog nii, musuma woon jàpp si àdduna tey dinaa fi toogaat. Wala dama leen di sant quoi bu baax.
Di nga fi bari ay tànk, di nga fi bari ay tànk parce que Am na ci dëkkandoo yu ñuy dajal yoo xamante ne nee nañu Papa war na mën a nekk champion.
leen sant bu baax a baax.
Da ngay dox sax, gars yi di la ko Papa Sembène, comme ni nga ko waxee, fii la ñu fekk. Xale la woon boo xam Bu musaan di génn parcelle, da ngay defee ni benn Modou Lo la.
ay début fi leen fekk ah. Waaw, mbër
wala tey suñ ko doon natt ci ay moromam, da nga naan benn Liss Ndiago buy génn la wala benn Ada Fass.
C'est vrai.
Man mii.
Gars yi dañoo juum rek. Parce que ñoom fiñ ma wanee ginnaaw, si lañ jàng, si lañ defaree sama àdduna. Parce que dama nekk xale, toppoo leen seen bëgg-bëgg. Luñ ne lool la rek, ma ne lool la. Ñu dem na ba benn moment, ay defet ñëw, tey ñëpp woon ma ginnaaw. Gisatuma kenn. Képp ku taxawoon di ma bàyyoo wala nga ma yaayoo, danga ma woon ginnaaw, xalab ma. Waaw, di ma seetaan may dugg si yoo xam ne amaana tey man gënalu ma woon nit ñi di ma xamal di ma yëpp. Te tey jii nii, mais sant Yàlla ba sama yaay taxawee tey. Sant Yàlla ba sama yaay taxawee tey.
Sëñ Fall, waaw.
Non mais papa nag xoolal.
Loolu ak defaru lay doon.
Ginnaaw.
Loolu du dara ci làmb. Est-ce que comprendre?
Loolu ak defaru lay doon.
Xale nga, ñàkkagoo dara.
Ñu nekk ci plateau bi direct, du comme sàkku ay jooy wala dara. Mais incha Allah.
Non, c'est un peu émotionnel quand même.
Waaw, c'est un peu émotion parce que boo xalaatee tey, man li may faral di wax ne gars yi nañuy bàyyi tuuti di tudd yaay, ndax buñ ko dee tudd mun na indi lu bare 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 bare.
Ba ci galaay, ba ci man.
Voilà, noonu la demee. Te am na ci loo xamante ne ku ci mel ni man, am na ci ñoo xam sañ naa wax ci ñoom parce que léeg-léeg ma jege leen. Mais juste boo gisee tey ñuy ñëwaat, li may faral di wax man sama émission jaw, xàmmee ma Balla Gaye nii, Modou Lo nii, Yaawu Jaal. Képp ku am licence rek, bëgg naa ñu toog fii, ndax kenn xamul fan la bayre nekk wala barke. Kon dañuy tasaare invité mu ñëw. Waaw, lamp, defe naa ni Papa Sembène sa rakk la, soriwu la, ngeen bokk plateau bi tey, mu demee nii nii ci yëg-yëg bi tey en tant que magam, frère.
Waaw, moom li ñuy wax sax, Yàlla mooy xam boole.
Dëgg la.
Waaw, Sam moom Yàlla dafa dogal. Sama rakk la démb, tey soog a ñëw. Ndaxte yaakaar naa kii bëri nga nangoo yëkkati sa sengoor jox ko ko. Am na foo ko teg.
Dëgg la.
Te nekk na nit boo xamante ni waaw.
Senghor, ah? Seng bi ci kaw wala bi ci digg li?
Nekk na nit boo xamante ni waaw, Yàlla mooy xam boole. Plateau bi du hasard.
Dëgg la.
Kii amaana man ak moom dañoo yem ci côté yu bare bare bare.
Ndeysaan.
Da di nag d'accord, mun naa ko xaw a gën a fort mental tuuti pour toog waxtaane ko fii.
Waaw.
Mais ndaw la, te li muy wax rek def ko moom ni ko Yàlla def, man nangu ko. Wàññi ma dara.
Dëgg la.
Bu ma neexee ma ni bu ñu àndoon di dox ñun ñaar, bala bu ñuy laajte mbër, duñ laaj man ak moom.
Waaw. Déedéet.
Mais buñ ko xoolee ci mbooloo, duñ ma xool.
Dëgg la, waaw.
Yàlla moo ko séddee.
Dëgg la.
Noonu la Yàlla
Waaw, amoon na, am na ko lool nag.
Ko koy nangul. Te di ko wax nag lenn, nit ñi bàyyiwuñ la.
Dëgg la.
Da di làmb moo demee nii. Boo nekkee ci ay guddi yu bët setagul, pour nga gis ñenn ñi day jafe.
Loolu moom ñëpp la.
Mais tey ji bu la Yàlla suturaaloon booy nga amaat ñaari ndam ñett, di nga xam ne nit ñi bàyyiwuñ la.
Dañoo nekk émission plateau direct.
Te bul mere kenn, bul bàyyi kenn, bul wan ginnaaw kenn.
Mais juste da ciy tirer leçon rek.
Si.
Lii jàngat la. Xëyal suba takkaat say daal.